Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi ñuy teewlu ci Feeling Dakar, jaajëfal nañ leen bu baax, am mbégte ak kontaante di àndaat ak yéen ci suñu différentes plateformes digitales: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ak X. Ñu ñëwaat ak yéen ci actualité ñeel nag li nga xamante ne rek moom moo dal famille Aziz Dabala ak ki nga xamante mooy famille Wally. Tey nag ñu fas yéene ko accentuer ci famille Wally, de son vrai nom Boubacar Gano. Loolu nag la ko ay waajuram tuddee, waaye rek turandoo moom lañ doon woowee Wally, ba tax Wally bi moom moo gën a siiw, gën a law, waaye Boubacar Gano lay daal di wuyoo. Ginnaaw nag ba ñu waxtaanee ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay mbokkam, kenn si ñoom nekk ki mag si moom mi Wally mu génn àdduna, moom mi nag di rek wax ni Wally dafa nekk koo xamante ne da doon rek liggéey si fi nga xamante ne moom mooy si wàllum tailleur. Ñu utaloon ko machine si biir kër gi, waaye te nekkoon na nit koo xamante ne rek saa su nekk da doon bay waaram bu baax a baax si li nga xamante ne si moom si loolu la nekk. Ñu mu dundoon nag ak ay nijaayam ak ay bàjjenam ñëpp si benn kër, waaye te nekkoon na koo xamante ne 5 heures du matin la daan yeewu di dem liggéey fi nga xamante ne moom mooy sédiment. Fajarteel googu nag, bu demee foofu 8 heures day fekk mu daal di wàcc, ñëw noppaliku, bu paree nekk si ay ñawam, lu mu am rek daal di koy bokk ak ay mbokkam. Mu mel ne rek si jamono yu mu génn àdduna, saa su nekk ñu ngi yëkkati ay kàddu, wala sax ku ci nekk yaa ngi si wax wax joo xamante ne amaana waroona ak sa moroom lu mu wax. Waaye moom mi nga xamante ne rek moom moo bokk ak moom, mu ngi xamal ni Wally mu ngi dégg ne dafa am doom wala dafa am jabar, waaye loolu yëpp dara du ci dëgg. Lu tax mu wax loolu? Mu ne rek doom buñ koy jiiñ amu ko personnellement, waaye ay doomu magam ñoo koy woowee papa, ndax ñoom police seen biir dañoo am respect envers ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni aîné. Moo tax nag ay doomu magam di ko woowee papa Wally. Ba tax na sax xale yi bañ toogee ay fan gisuñu ko, dañ doon laajte naan ana suñu papa Wally, waaye nekkul de moom moo leen jur si géñoom. Loolu nag nekk ay éclaircissement yi nga xamante ne sénégalais yi war nañ koo xam si buñ sukkandikoo si ki nga xamante ni moom mooy magam. Nee na rek nañu bàyyi di wax ay wax yoo xamante ne leeru ren jëmale ko si seen doom jooju nga xamante ni sax, wala seen rakk jooju nga xamante ni ñàkk na bakkanam si erreur. Bañ ko laajee nag ba xam xam nga kii di Aziz Dabala, nee na nag da koy dégg nii rek, mais moom mi dëkk Dakar musul xam ni Wally foofu la nekk, ndax daanul woon nangu sax mu seet si leen wala sax mu daal di xam moom fu mu dëkk. Moo tax nag moom mi yoroon na rek numéro bu beesam bi nga xamante ne ba mu génnee ca këram dafa daal di changer numéro. Numéro boobu yoroon na ko, ba tax kenn ki nga xamante ne mag la tamit si moom, ki koy faral di ko woo tout le temps, ba mu ko woowee daal di waxtaan ak moom si lu yaatu, ne ko foo nekk, waaye nangu ko préciser fan la nekk. Ñoom nag si leen seen xel teey yi, ba tax na ñu ngi doon jéem a ut ay solution ngir rek jéem a xool naka la ñuy def. Waaye nag nee na benn jour ki nga xamante ne moom mooy Boubacar Gano, ñu gën koo xam ci Wally, yaayam da doon anniversaire, muy rek nga xamante ne mooy rakku yaayam, nekk yaay rek si moom, da doon anniversaire, mu jëndal ko gâteau, defal ko surprise, ñëw fa. Ba mu fa ñëwee nag, ñëpp daal di fàtte li nga xamante ni moom mooy anniversaire bi. Ba tax na sax rek mujj gi dafa daal di ne balaa ngeen ma poser ay question wala ñuy wax si man, nañu bégal suñu yaay ji nga xamante ne moom rek laa fi desee. Moo tax nag ginnaaw ba loolu jeexee, ñu daal di ne ko rek foo nekk, mu ne maa ngi Dakar di liggéey liggéey bu am solo si benn gox, waaye ma soxla calme ak sérénité ngir daal di woyal sama liggéey nu mu waree, waaye bu leen tiit, bu leen ragal, maa ngi si jàmm ak salaam, ndax ni ngeen ko gisee ni boo ma xoolee xam ne maa ngi liggéey bu baax, maa ngi am xaalis. Nee nañ si la yëkkatee nag ba muy ñibbi, yëkkati xaalis bu takku séddale leen ku ci nekk, ne leen dinaa leen di faral di woo de temps en temps, mais jàpp leen ne rek maa ngi si jàmm. Nee na ñoom nag ba Wally demee ñibbi te mu ngi gaare woon li nga xamante ne mooy benn taxi daal di dem. Moom nee na depuis boobu nag ñoom bëggoon nañ ko sax topp, waaye après dañoo bàyyi toog di waxtaan seen biir, ñu ne lii wóorul, dalul suñu seen xel. Ba tax na ñoom naroon nañoo sax daal di xool benn jour nu mu fay ñëwee mu seet si leen, bu ko defee am kenn ku ko topp ngir ñu daal di xam rek fan dëkk. Nee nañ nag ñoom ba ñu yëgee décès bi, yëg ne si Aziz Dabala la nekkoon, xaw na leen a jaaxal torop. Waaye tamit leneen lu leen jaaxal ba bett leen mooy Wally kañ la commencé fréquenter milieu showbiz ba commencé di génn Ci clip yi mooy clip bi nga xamante ne moom moo jur coow fan yi yëpp, def 1 million de vues ci laps de temps, nekk première tendance, di Komi Pullo bu Demba Guissé. Nee na nag biñ ko gisee yéex nañ koo xàmme, mais à travers nit ñi nga xamante ne dañ leen di woo naa leen Waly Waly, Boubacar Boubacar lañ gis li nga xamante ne moom mooy clip bu Demba Guissé bi. Nee na ñoom si lañ daal di dugg rek gis ko. Nee na ñoom ñëpp seen xol tooy, affaire yi jaaxal leen, xamuñu nan la ñuy def. Waaye moom leneen li nga xamante ne ñoom nee nañ fas yéene nañ ko def ngi mooy rek dem seeti famille ñi nga xamante ñoom ñooy famille wu Aziz Dabala ngir daal di leen jaale, même naam bu fekkente ne sax ñoom jotuñu njaal comme ñoo ni ko Aziz Dabala jote dañ, waaye ñoom dañoo jàpp ne rek Aziz Dabala moo gën a si. Waaye rek nee na ndimbal yi nga xamante ne ñu ngi koy dégg si famille Aziz Dabala, moom it ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo jur Wally, ñoom it dañoo ñàkk si même circonstance, te amaana sax Aziz Dabala moom moo tax amaana li yëpp am ginnaaw ndegalu suñu borom. Moo tax nag ñoom jàpp nañ ne rek ñoom it war nañoo jot ndimbal, ndax ñoom it yelloo nañ ko, ndax seen doom am na fu mu leen féete woon. Loolu nag mu nekk cri du cœur boo xamante ne ñoom ñëpp dañ ko daal di waxtaanee. Waaye rek ki nga xamante ne moom mooy magam nee na loolu tamit dina si taxaw, ndaxte rek cagnotte yi nga xamante ne ñu ngi koy def wala sax numéro de téléphone yi ñuy joxe, ñoom it dinañ daal di def noonu, joxe numéro de téléphone boo xamante ne ñoom dinañ daal di jot si njaal yi nga xamante ñu ngi koy jaale Aziz Dabala. Donc ñaari nit lañ war a boole, ndax ñaari nit a ñàkk bakkan si fee boobu. Waaye nag ñu bañ ko laajee ne ko ba xam dem nga si li nga xamante ni moom mooy Nabou Leye, moom dafa ne xamul sax Nabou Leye ba dafa dem. En tout cas corps bi daal ñoom bañ si ko jëlee ba jébbal ko suñu borom, si lañ si daal di pare ci wax ja. Lépp luñ ci mënti dégg rek si réseaux sociaux yi lañ koy déggee. Moo tax nag ñoom dañoo daal di toog, rester calme. En tout cas daal lu ci mënti am, jàpp leen ne rek famille bi ba tey dañoo nekk sur le choc, gëmuñu benn yoon que ki nga xamante ne moom mooy Wally di seen doom nekk ndaw dafa daal di génn àdduna si anam yi nga xamante ne neexu leen. Te nee na sax balaa ñoo jot corps bi xawoon nañu sonn trop, ndax ñoom Wally bi sax da leen doon faral di réer, ndax Boubacar Gano lañ xam. Dañoo ñëw di laajte Boubacar Gano, ñu ne leen fii amu fi, ñu dem daal di dellusiwaat. Nee na ñu xawoon sonn tuuti, mais ginnaaw ab ndimbal si kenn moom moo fexe ba ñu jot seen corps ba jébbal ko suñu borom. Waaye tamit leneen li nga xamante ni war nañ see bàyyi xel sénégalais yi, nee nañ rek wax ji nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati di wax wax ju ñaaw jëmale ko si ñaan yi génn àdduna. Famille bi nag ñoom décidé nañu bis bu ñu déggatee kenn koo xamante ne teg na si deru Wally lu ñaaw te xameewuñ ko ko rek, dinañ daal di dem porter plainte, yóbbu leen fa baxana doone benn, ndax nag du ñu nangu ñu nekk si métti, seen doom génn àdduna si nakar ak anam yoo xamante ne métti na lool. Ba tax na sax ñoom ñu ngi bàyyi xel bu baax réseaux sociaux yi, mooy animateur di journaliste di sax ñi nga xam ne ñoom ñooy tiktokeur, képp ku ci waxati rek wax joo xamante ne rek waroon na ak ñoom lu ñu ko xamee si moom mi di Wally, dinañ la daal di yóbbu fa mbaxana doone benn. Li moo nekkoon li nga xamante ne rek information la jóge ko si njabootu ki nga xamante ne moom mooy Wally. Di ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal koy bàkkaram, xaare ko aljanal firdawsi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu teewlu si Feeling Dakar, di leen jox rendez-vous très prochainement. Woy leen di topp suñu programme. Jàngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.